La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha. Serigne Souley Kane baayub Serigne Mor, yal na taxawaay bi yàgg, ñoo ngi lay ñaanal, yal na kay gi yàgg kan. Noo ngi ñaan Faal, dellu ñaan, yal na ñaan gi nungu ndimbal ak yërmande dooley biir Faal ak biti. Man nga ko te am nga ko, ndimbal keroog dala jafe. Serigne Assane Kane, Serigne Assane Kane, Serigne Assane Kane, yal na fan wi gudd te ànd ak wér ak i xiiwal ci barke borom Touba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Serigne Aliou Kane.
Sama saak am na benn. Sama saak am na benn.
Sëriñ Assane a ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balaq, di leen balaq. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Mu mel ni jigéen ñi ñoo doon liggéey, noppi nanu jébbal seenub liggéey. Sëriñ Assane nee na kan mooy jël kàddu ci jigéen ñi? Sëriñ Assane nee na kan mooy jël kàddu ci jigéen ñi? Ñoo doon liggéey, liggéey bi soppi na, sotti na. Kan mooy jël kàddu ci jigéen ñi? Waa kër Baye Sëñ Mor Kan ñoo teew léegi ci jotaay bi. Soxna Awa Siis, ñu lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Lii lépp yowa tegale moom bu jëmee kaw rek ba jiitoo jub. Yàlla na nga fekke lépp xale yi tey, Yàlla buñ la ci nettali dara. Jërëjëf Siis. Ne sëriñ bi nee na yaa ngi koy yóbbante ay kàddu yu cant ak ngërëm ak nuyoo. Ne lépp loo xalaat wax ko sëriñ bi mu rafet, Sëñ Asan nee na dina def loola de. Ne jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Siis. Kan mooy jël kàddu ci jigéen ñi? Ah, mu ni mère Maam Seck. Sëriñ bi ne bisimilah, kàddu gaa ngi. Nee na daa bëgg boo noppee rek mu wax li muy wax, ngeen dënale reer yi, gan ñi reer noppi dem ca tànt ba, cérémonie ba. Bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك. Di ñaan ci kattanu Yàlla, teewaay bii ñu fi teew tey jii, Yàlla nañ ko fi teew ay déwéni déwéni déwén, te déwén bu ñëw rek dàq daaw, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di wax ne liggéey bii fi teew, ni ko Baye Cheikh Thioune waxe, jigéen ñi ñoo ko liggéey ànd ak seeni càmmiñ, ñu liggéey ko ba mu egg, ñëw di ko jébbal ci sëriñ bi, te kenn taxul ñu liggéey ko lu dul mbokk yi fi teew, nga xam ne bis bii rek moo leen tax a jóg. Ñu liggéey liggéey bi parce que nu yéene jébbale muy ay xéewal yoo nga xam ne dañ ko liggéey, liggéey bu sell, liggéey bu rafet, ñu àndandoo mànkoo ko defar ko, ñëw indi ko pour deneleel ko mbokk jullit yi fi teew rek ngir màggal bis bi nga xam ne waajur wu baax bu nekkaloon Yàlla fi nekkoon, liggéeyal fi Yàlla ba bis bii ñi di ko taxawal at mu jot ba ren mu nekk 47e édition. Yal nañu fekke 100 édition. Damay wax ak benn góor, xëy na sax mu ngi ci jataay bi, bu dëkk fii Mbaaleen. Mu ne ma: "Yéen da ngeen a am chance." Ne ma: "Laaj ma lu tax." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Nit mënul ñàkk ku mu àndal. Yéen nag da ngeen a tànn ki ngeen di àndal mu xam fan la jëm." Ndax Sëñ Assane ko ànd ak moom xam na fan lay teg tànkam, macha Allah, te xam na fa mu jëm. Boo àndee ko ak ku xamul fa mu jëm, dana réer réeraale la, dana gëlëm gëlëmaale la. Kon ñun alhamdulilah rabbil alamin bi ñu Yàlla mayee Cheikh Chérif Assane Kane mii ñu ànd ak moom. Lépp lu ñu def rek ci moom lañ ko jël, ndax moom dafay wax ne fii ma teg sama tànk, teg leen fa seen. Damay wax bis bu nekk ne moom du sëriñu def leen li may wax, moom def leen li may def lay wax. Nëbbutawul, réeruñu, bis bu nekk mu ngi ak ñun, Bis bu nekk mi ngi toog ak ñun, àjjuma bu jot ñi ngi daje, bu takkusaanee mu naan ñu Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku bëgg a jaar ci yoon bu baax nii ngay mel, lii ngay def, nii nga war a mel. Te loolu lu jafe la. Bis bu nekk nit ñi ñu weet ak ñu wettaliku, ñu koy fàttali fu ñu toll, naan ñu ku mel ne Serigne Assane Kane yombul. Kon ñun alhamdulilah rabbil alamin bi ñu àndee ko nga xam ne xam na fa muy teg tànkam. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaan ci kattanu Yàlla, yal na Yàlla kattanal ko, yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla dooleel ko, Yàlla yàggal ko fi lool ci suñu kanam, ndax dundam am na njëriñ, te buñ ko toppee dinañu jëriñu fii ci àddina, dinañ jëriñu ëllëg yowmal xiyaam. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Xéewal yaa ngi nii ñu defar ba pare, 4 heures fekk na pare na. Ñun ñëpp ñu doon togg ñaari waañ yëpp, ndax Chérif Assane Ndiaye jóge na waañu Yakumba Amar ñëw di ñu seet si, ndax ñun pare nañu. Bi mu ñëwee fekk na ñun pare nañu. Kon alhamdulillah, déggoo moo waral loolu, mu jóge ca waañ wee ñëw ci waañ wii di ñu nemmeeku si. Wax dëgg Yàlla, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Njaboot gi mu ji am daf leen teg ci yoonu njub, ñu boole leen ñu nekk benn, tàppe seen xol yi ñun ñëpp ñu nekk benn, kafree, waxtaan, sottante xalaat. Noonu la ñuy liggéeyee ba liggéey bi di pare. Dale ko nag ca nduguma ba ba ñuy togg ba ba ñuy pare. Kon alhamdulilah rabbil alamin, xéewal yaa ngi nii, képp ku ci xéewlu yal na Yàlla faj say aajo. Jàngoro boo amoon mu nekk ci sa biir nga ñam ci xéewal yii, yal na ko Yàlla dindi ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo yaakaar te bëgg ko, booye boo nga fas ko ci xéewal yi, ñu xéewloo ko incha allahu rabbi. Di ñaan Yàlla, Yàlla dajalewaat ñu fi déwén ak jàmm, mu dàq lool ren, xéewal yi ñu fi def ëpp la yu ren incha allah. Alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi balu ak ñëpp, di balu ak ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf soxna Mariama Seck, kàddu yi jot na, mat na, rafet na. Li nga wax dama ci am lu ci dolli tuuti ci li nga wax di ko ci ñam, ndax mënoo atum lëmm àjjuma ju ne ñu jox la dog dina defal 10,002 salaatu ala nabi, jéggulu sa borom mil.
Du jóg kii woo.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ku si ne nu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di jiital su nuyoo bi Cheikh Chérif Assane Kane, yàlla na fi yàgg te wér. Kan ñuy jéggal si taxawaay bi sax du ay teggin tey du taalibe, waaye fii moo xat rek te nu bëggoon présenté toog yi moo tax ma jóg taxaw. Waaw, di la sant bu wér, di la ñaanal gudd fan ak wér. Bala may sant ba pare damay représenté suñu toog yi ba pare doog ñëw sant ak ngërëm Kane Diallo Tukulóor. Defar na ne ay michu, defar na ne ay michu, defar ay ganaar, defar ay brochette, defar fu mu toll nii ay tufe, defar pomme de terre, defar mayonnaise, defar purée, crudité yaa ngi nii, couscous baa ngi nii, bàyyiwunu dara, sauce baa ngi nii, barket yaa ngi, bawunu dara daal. Kane Diallo Tukulóor loo xamante ni fu mu toll nii mën nañ ko rek, fu mu toll nii def nañ ko fu mu toll nii. Ànd nag bokk ndey bokk baay, lu gën a jafe si àdduna. Jiital ay xale fu mu toll nekk ay mbooloo, xëy na sax du ñu yenn xale yi, waaye am na waa ñi bëri tey ji boo ko defoon fu mu toll dina ne ana seen sëriñ, dama àtte ji leen ba dama wax say taalibe yi. Waaye dañ ni fu mu toll nii sëriñ boo gis na mu mel ni la ay taalibeem di mel. Baay Faal yaa ngi nii toog, Yaay Faal yaa ngi nii toog, bëggul taalibe bu désordonné, bëggul taalibe bu tilim, bëggul taalibe boo xam ne ku ko gis danaan accam. Dipp man nekkee xale ba nëgën fu mu toll nii si loxoom yi lanu yaroo fu mu toll nii. Dara ñaa fu mu toll mooy sunu ndey, mooy sunu baay fu mu toll nii, féete na fu ne, man na fu ne. Dan ni fu mu toll nii kenn dofatul fu mu toll nii. Ku si ànd ak sëriñ bu lay jay xam nga, ku si ànd ak sëriñ bu lay jaamuloo Yàlla xam nga, ku si ànd ak sëriñ boo xamante ne dalay màjjaaloo fu mu toll def si boppam xam nga. Kane Diallo Tukulóor neewul benn taalibeem dama nga màjjaale, neewul benn taalibeem dama liggéey ñëw jox ma.
Neewul benn taalibeem fu mu toll nii tabaxal kër jox ma. Neewul benn taalibeem kaa jënd ma oto. Barke Sëriñ Touba, mosu ko fee wax taalibeem, xanaa di jariñ ay taalibeem di leen jox. Nit ñaa ngi fu mu toll nii mbaa jàlloo seen taalibe man pain saa yi. Barke Sëriñ Bamba laax ne am ñoo xam su ma leen gisee man na ma daje ak ñoom damay laaxatu, ndax sama keesa foofu la ma àgg man, ndax ñoom nanuy mel moo tax. Te nga bokk ak ñoom yoon fu mu toll nii mbubboo yoon bi kan loolu dalu la. Dama santoonu nu maa jaa nga jëndee ko oto, santoonu nu maa jaa nga wutee ko soxna kan da nga jégg ma si wax ji fu mu toll nii. Képp koo xam ne mu ngi sa loxo yi fu mu toll nii, ay waajuram bu ñu sañoon tey ji dañuy jëlaat seen doom jox la. Kan Thiès, barke Sëriñ Bamba, ku mel ni yow ba amu woon Thiès, kon tey Thiès kenn du ko waxati. Xam nga fu mu toll nii dañuy ay xale, lu mu bon bon am na lu nu fekkee démb, te jom ma wax nag lu nu xamul ndax yaree woonu noonu. Bëggoo taalibe bi faat waxtu julli, ku si faat waxtu julli rek du suñu ñàkk li la rek, waaye du fu mu toll yow loo nuy digal. Barke Sëriñ Bamba, Thiès ku ne xam na ni Thiès mel. Nga defar Thiès, am na ñoo xam ne seen waju foogoon nañ ni tey duñu baax. Nga defar leen ba nu gën seen famille. Képp ku jébbalu si yow fu mu toll nii rusul dem si biir fameem. Képp ku jébbalu si yow fu mu toll nii bu nekkee si fameem dinañ xam ne kii kat taalibe Sëñ Assane Kane la. Loolu dama koy seede, ndax dañ ni fu mu toll nii nit ki bu la defee lu baax soo ko waxulee doo gor. Lu lay ñaanal Kane Diallo Tukulóor nga yàgg fi lool te wér. Yow loo fi yàgg rek doyul. Mbaa leen ji lu ñu def xeeb nag, ndax yow koo jëfloo ku ne bu mu ni man mën naa ak mënuma, na jëf rek buy jëf di dem. Li yaa si teg loxo de, du sunu njàmbaar de. 4 heures fekk mu pare, du sunu njàmbaar, du sunu doole, danga noo teg loxo. Dañu fekk liir bu neexee ndey jaa téye si mbagg ya. Kere ba nga ni njëkk a jëfloo musunoo jëf, musunoo toog, musunoo yàq, te danoo def mu réussir. Tey jii lii nii am na ban ko ban ne noo koy def fu mu toll nii. Barke Sëriñ Bamba, am na ñoo xam ne dañ ni fu mu toll nii du dem, day échec. 4 heures fekk na mu pare. Barke Sëriñ Bamba, yow Kane Diallo Tukulóor, xaw ma loo bëggul de, waaye loo bëgg ma am. Ànd ak yow nag amul tànk ginnaaw. Asalaamaaleykum taala baraka, maa ngi jégg wéewu rek. Ok.
Jërëjëf soxna Aysatu, kàddu yi jot na, mat na. Nan ñaan Yàlla fekke déwén. Jërë ngeen jëf.
Yàlla xam na ko fan nekk ba.
Kàddu yi jot na, mat na, rafet na. Waaye Maam Bousso Gueye ba muy wax naan mbaar mi taxaw na démb, ko defe ne sab gàll ko teeru ci ko, booba du tey. Jamono ngi ñëw ku reer ci mbaaleen yaa ko joxub reer, booba du tey. Sëriñ Asan, dama koo mënta tee, dama koy génne te joxe kàddu gi. Soxna su tedd si, soxna Faatu Kiné Jóob mii moo ma ni Baay Cheikh dimbali ma, mënumaa wax ci mbooloo, waaye waxal ma li ma yëg sama digganteeg Sëriñ Asan ni barke Sëriñ Saaliwu. Ni ma gis nga li ma def muy baas bi dama koo xeeb. Nee na na ma ñaanal ma fekke déwén, waxuma la kër gi waaye penc mi dinaa ko baas. Wax na ma loolu léegi ni ma bi ma duggee ba léegi mënumaa téye sama bopp, maa ngi lox te man xam naa ci dara. Naga ni si biig ay rangooñam a ngi dal ci dënnam ngir ña war a taxawal baas bi dañoo egsiwul. Mu ñëw ni ma Baay Cheikh am naa problème. Ma ne ko ban problème? Mu ne ma sama sëriñ bégul. Ma ngi nii toog, ma ñëw defal ko ni ko sa sëriñ bég na. Mu ne ma fay naa leen xaalis ba dolli leen 100 000 francs te ñëwagunu. Xaaju guddi la ànd ak sëriñ bi ñëw di seet ci liggéey bi ba xam. Kon yow soo nee bég naa, dinaa defalaat sëriñ bi lu raw lii ca pénc ma, ñun dinañ ko gëm. Nee na Sëñ Asan mënu laa fay la nga koy defal ci Espagne di ko ko yónnee muy raw ay moromam. Nee na dolli ko rek nu yabal déwén, bu nu fekkee déwén di nga xam ni la mu la yéene du lii. La ma waxoon nag kàddu yaa gën a jot gën a rafet, lu ngeen ci dégg mu jub te rafet moom mii la, lu ci dëng man mii la. Kon dañuy jox kàddu gi sëriñ bi.
Mu sant ndongo yi, gërëm leen, ngeen dellu dënale ganam yii ñu reer, bu noppee dem ca tànt ba ci cérémonie ba. Bisimilah sëñ Xaadim, kàddu gaa ngi nii.
Rahmatullahi wa barakaatu. Mbooloo mi, sëriñ baa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen dalal, di leen wax ahlan wa sahlan marhaban bikum. Sëriñ baa ngi sant tey gërëm képp koo xam ni ànd nga ci liggéey bii, muy góor muy jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn. Tàmbalee ko ci jëwriñ yu mag yi te ji ca waañ wi, njabootuk boppam soxna Kumba Amar di yaay ñëpp, soxna Marème Seck, soxna Ndey Absa ak mbooleem ñu topp ci ginnaawam. Bu dee ñu féete ndaw, soxna Aysatu Ndey seen jëwriñ, ñu ànd ak moom liggéey bi, liggéey ko liggéey bu sell bu laab bii, ba nga xam ne képp koo gis rek am ci xemmamteef. Sëriñ baa ngi leen di sant, di leen ñaanal ndimbalu suñ boroom ak ngërëmam bu sax dakk, di dalal seen xel. Sëriñ baa ngi leen di wax ni na seen xel dal, na seen yaakaar dolliku, ndax jëfeen ngeen Yàlla jëf ji gën ci mboolem jëf yi, te mooy togg ñam joxe. Jaamu Yàlla yépp ak cant moo ci féete kaw, te ak cant dara jiituwu ci wërsëg wi la suñ borom jox nga sàkk ci di jox jaamu Yàlla yi. Biir moom bu feesul lu bare bare du ko tal. Kon ku fexe defar ñam wu sell ba ñépp mën cee xeelu yëg ci seen bopp, na nga xam ni jaamu nga suñ borom jaamu nga gën a kawe. Maam Cheikh Ibra kat bi mu ñëw kër Sëñ Tuubaa fekk dafa mbooloo mu bari, ñii di jàng, ñii di julli, ñii di woor, ñii di fanaan ci kurus. Mu féetewoo màjjaal yi, di leen toggal, di leen jox, daal di bind dabe, bind ndab, daal di wax ni yaaram géy ku bëgg a dabe da ngeen nangoo joxe ndab. Loolu nag moo nekk nii. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bu wér ni benn tibb boo tabbal ci biirub aji xiif moo gën tabax junniy jàkka. Kon jàpp leen ni kenn ku nekk ci yéen tabax nga lu mat junniy jàkka. Yool boobu la suñu borom di fay. Ñam wi sell na, rafet na, boo ko nee jàkk xam ni mel na nam war a mel. Rax ci dolli ngeen joxe ko ak seen xarkanam yu leer yi di saf ay uru ay ni nga xam ni boo nee jàkk jotaay bi, seen sañse yi, seen xarkanam gu leer gi ak teraanga ji, sa xel du dem lu aljanna. Boo jàngee alxuraan bu la suñ borom di wax aljanna ak xéewal ya fa ne ak teraanga ya, furwi ya, ginaar ya ak pitax ya, ak ña la koy jox kanam gu naat ga ñuy yor ak nan la koy joxe, maanaam lii dafay firnde loola noonu. Kon sëriñ bi bég na ci yéen bu baax a baax, xolam sedd na ci yéen, yaakaaram dolli ko na ci yéen. Ay ati ati at ngeen koy taxawee, waaye ni mu mel moom musul ni mel. Ndax kat waajuram bu tedd wa Maam Bousso Gueye moo waxoon ni mbaar mi moom taxaw na ba noppi, ku yaakaar ni sab gàll ko téye na nga rocc sa bant. At yu néew ci ginnaaw ñeneen daan nañ ko taxawee, waaye ba mu amee ngànt Ba nu amee ngant ba toog, lii ngeen def daawul àggu foofa. Kon mbiru sëriñ bi moom bëri gërë ci mbattal rek. Képp ku ci toog sa loxo mu dem, nga am ca sag ba, ku ci tegul sa loxo it day dem. Kon am ngeen cant ak ngërëm loo xam ni foo xam ne lépp njort. Sëriñ bi nee na bu noppee ngeen séddale ko, dëddale ko mbaa leen jëpp nañ ci xéewlu. Mi ngi ciy fas ak saafara ci képp ku ci barkeelu. Tawat ju ma sa nekk ci yow na ko suñu borom dindi, te defal la ci xéewal ak gudd fan ak wér ak ngërëm yu yaatoo yaatu. Yéen nag li ngeen sàkku ci sëriñ bi ba tax ngeen jëfal ko li ngeen ko jëfal, li ngeen ko jëfal, te ak bëgg lekk rek lal ko ak bëgg. Koo ci xar xorom bi ci yéen ñi toog fii ak coono yi ngeen daj fan yii yëpp, noppalu leen ngir bëgg lii jag, ak cofeel rek moo ko lal. Sëriñ bi nag kon na ngeen dalal sa xel yéen ak moom ba aljanna. Tamit wax ju wér yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa toog, saaba yi wër ko, benn kaw kaw tollu fële di ko jollu mberu, yuuxu ko ca kaw, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sopp naa la lool. Bi mu koy wax da koo yuuxu, yaa Muhammad. Muhammad ni ko la bayka, mu ne ko bëgg naa la lool. Yonent bi ni ko al mar'u ma'a man ahabba, koo sopp bu ëllëgee fu mu jëm ngeen jëm fa. Te sëriñ bi ku ne jàkk jëmmam ji xam ni du àjjana la, leerug Yàlla dong la feese. Ni turam bi tudd tamuy Xasan, nga xam ni mooy firi du rafet, taar bi ci biiru ko ëpp doole. Nu wax ji tollu jëf ji ëpp na ko, nu jëf ji tollu yéene ji ëpp na ko, nu xam-xam bi tollu sell ga ëpp na ko, nu maanu ko tollu ragal Yàlla ëpp na ko. Borom jom, borom ngor, borom fulla moo tax mu toll fii mu toll, taxawal lii mu taxawal fii. Ay jaahil nekkuñu fi, ay intellectuel rekk fi nekk Europe ak Sénégal ak mboolem réew yi. Ay boroomi xam-xam kàngam booy naw mi ngi ci biir ak njabootam. Bu yaafu soon amul xam-xam, tegul tànkam ci siraatal mustaqiim, lu taxawal lii mu taxawal. Amul kenn ku muy maasal jamono nga yeb ko. Ñeewul kenn ci diine, ñeewul kenn ci xaada. Amul kenn ku jëf ci kaw suuf foo ci lim jëf. Sëriñ bi bu santoon Mbàkke, bu toogee ci seet Sëriñ Tuubaa bee ñu ne yeeyoo na ko. Bu santoon ay dara, ku ko jox addi ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne yeeyoo na ko. Bi mu santee kan nag bokk ci kër Sëriñ Tuubaa, liggéey na ci ba Sëriñ Tuubaa bàyyi ko xel, cëral ko. Bàyyi moo ni woon borom cër laa man Seydina Aliou di wàllu piir, doom ju ma jot borom cër nga, te boo ko yàqul danga ca jot. Yàqul ab cëram moo tax añ baa ngi nii. Zahir si ku ne xam ne neex na lool te rafet na, te li muy neex ak rafet baatin bee ko gën a wér. Kon na seen xel dal, lii du hasard, du neen, du ay caaxaan, du ay tappale. Nitu Yàllaa ngi nii koo xam ni ku ko bëgg am mucc àdduna ak alaaxira, ku ko bañ nag gisuma la mbaaw. Sëriñ Asan ku mu neexul foo koy teg? Jëmm ji ku ko xam te bëggoo ko, fan nga koy teg? Fan? Koo xam ne lislaam jëmu ko, yoonu mii mu nekk jëmuñu ko, ay mbokk deretam jëmuñu ko, ay dëkk ñoom jëmuñu ko, ku ko bëggul foo koy teg? Waaye nag lu Yàlla amul, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amu ko, Sëriñ Tuubaa amu ko, du moom moo koy am. Yàlla yilif ñëpp, sàkk leen, moom leen, te am na ñeneen ñuy jaamu keneen ku dul moom. Yonent bi gën ci mbindeef di mujjub yonent wàcc jamono. Diir mu wootee ba léegi, keneen ku nekk jeneen diine gu dul diineem, boo liggéey sawar nga jëm, wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Te ba tey jii am na ñuy nekk jeneen diine ju dul jeneen lislaam. Sëriñ Tuubaa mii dem ci géej gi, ñu bare bari yiitu ko fii ci Afrique. Tubaab bi nasaxal seenub liggéey, rey leen, ñii mu toroxal leen. Sëriñ Tuubaa takk ndigam, dagg buumu jaam ñi, ba tey ñëpp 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 nekk ci jàmm. Jàkka yeeg jumaa yi fu ne di nodd. Ba tey jii am na ñoo xam ne mënuñoo supporter Sëriñ Tuubaa te bokk ak moom benn deret.
Kon lu Sëñ Tuubaa amul, moom mi du ko am. Waaye nag tawféexu suñ borom, ku ko nar a am àdduna ak alaaxira rek, mooy bëgg ki suñ borom samp, te jëmm ji suñ borom ko samp. Sëñ Tuubaa gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, suñ borom gërëm na ko, maam Serap Fall gërëm na ko, sëñ Mor gërëm na ko, Sëñ Aliou kon gërëm na ko. Lépp lu waajur defal doom, defal na ko baayam. Bi muy xàmmee, fekk na baayam wàcc liggéey. Kër gi mu tabax barki Dembo Njaay, tabax ko Sëñ Suley, Sëñ Aliou kon la ko defal. Teraanga yi mu ko defal yépp, Sëñ Aliou kon la ko defal. Sëñ Mor Kan ba toogaay Sëñ Suleymaan Kan. Waaye nag doole jën ndox, loolu lépp yéen ko ànd ak moom. Lu ne ngeen dégg ko, lu ne ngeen gis ko. Saa su ne yéen ngi feddali seen cofeel ci moom ak seenu bëgg. Muy wéet yéen ak moom, muy wéttaliku yéen ak moom. Kon sëriñ baa ngi leen sant te di leen gërëm. Xam na kenn ku nekk tolluwaay bi nga am ci moom. Yàlla mi amul fay nag la leen di bàyyel, mu fay leen fay goo xam ne du jeex àdduna ak alaaxira. Jërë ngeen jëf, ñu sëriñ bi mu ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Na ngeen ci fas yéene saafarawu ragg-raggi xol yi, ragg yaram yi, te kuy xéewlu na nga ci yéene faj aajo yi, aajoy xol yi, aajoy yaram yi, ci barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, barke Sëñ Aliou Kane. Jërë ngeen jëf. Acca bismillah, defar leen, na ñëpp xéewlu. Bismillah. Ñaanal, tal leen loxo yi. Soxna Aysatu, sëñ bi ne na bi jóg. Waaw, ok.
Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Waaw.
Waaye sëñ Assane mi jàmm Yàlla yegg gëdd gërëm. Man gërëm naa ko bu baax a baax. Maa ngi jégalu mbooloo mi bu baax a baax a baax, parce que fii waruma fi woon jël kàddu. Waaye Olof Njaay nee na ku gërëmul nit doo ku gërëmul Yàlla doo gërëm nit. Te sëñ Assane bi dafa defal loo xamante ne li billaahi wallaahi taala su amoon àdduna ci gërëm tey dinaa ko, ndax li ma defal mënu ma ko.
La ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha. Sëriñ Sulay Kan, baayub Sëriñ Moor, yal na taxawaay bi yàgg. Ñoo ngi lay ñaanal, yal na kay gi yàgg kan. Noo ngi ñaan Faal, dellu ñaan, yal na ñaan gi nungu, ndimbal ak yërmande, dooley biir Faal ak biti. Man nga ko te am nga ko, ndimbal keroog dala jafe. Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, yal na fan wi gudd te ànd ak wér ak i xiiwal ci barke borom Tuuba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëriñ Aliou Kan.